Ca Casamance boobaak léegi toll ci 30 at, ña ngay woo nguur gi di ko wax ne nag ngir jàmm am foofe ca Casamance, faaw ñu dugal ci waa kër Baye Niass yi. El Hadji Ibrahima Kébé mu xaddam la foofe ca Ziguinchor, mi ngi ci micro Cheikh Ababacar Dieng.
Bëri na ay jafe-jafe, ay problème yoo xam ne matu leen tàkkusaan pour ñoom ñii waa Kër Baay ñu régler problème yooyu. Yomb na leen, loolu du dara ci ñoom. Man damay wax à connaissance de cause parce que dama yaroo ci seen biir, ñii dama leen a xam. Benn tegtal rek doy na tegtal, mooy su ma koy gàttal, daje bi ñuy def ci Nigéria fii, kan moo ko mën ci àdduna? Coupe du monde da xaw naa niroog moom ci lu ma yaakaar man, parce que man loolu sama xaatir la. Yomal xiyaam xëy na buñ fa àggutit nee nañ ñëppay ñëw, waaye ginnaaw daje yooyu noonu yëpp, tey li waa kër Mawlana Cheikh Ibrahim di def ci ni benn dëkk fii ci Nigéria rek, ngénte sax boo ko fa wootee balaa tàkkusaan ñu am lu ko yàq. Ñoom ñu woote fa ay millions millions nit di fa ñëw, ñëpp tasaaroo ñibbi ci benn jafe-jafe du fa am. Loolu sant Yàlla, loolu tawfeex dëgg la. Ku Yàlla may tawfeex doo mën loolu. Maa ngi dégg ci rajo yi ñuy wax ay problème, surtout nag suñ problème mu Casamance. Loolu lu ndaw la ci waa kër Mawlana Cheikh Ibrahim. Loolu na état déglu lu may wax ni du lu tuuti de. Bu ñu gis ki koy wax, Yàlla bi mu buggee wax ak Moussa wax loo woon na garab. Kon su doomu aadama mi nga xam ne baaxoo na wax ñu koy déglu, kon nañu déglu doomu aadama boobu muy wax. Loolu dafa dem ba ñun suñu valeurs yi ñu ngi koy bëgg a fàtte. Nañ delluwaat bu baax ci ñu ñuy fàttale Yàlla, muy waa kër Mawlana Cheikh Ibrahim. Benn xeex rek ci Darfour barki démb, sëñ Maama dugg na fa lijjanti fa loo xam ne yaakaar naa loolu état mënu ko. Nañ ko wax te dee, état mënu ko. Am naa ci benn xale bu jigéen bi nga xam ne jëkkër militaire la. Bi mu demee ci réew moomu, t-shirt Baay la sol. Fu mu rem bu ne ko Cheikh Ibrahim, mu ne ko mu ñëw ko jàllal. Te boo doonoon beneen xeet am noo mel, soo defoon nànk sa bakkan bi la ñuy jël, waaye yow photo Baay mën laa sauver foofu. Loolu war nañoo jàngat, war nañu réviser loolu. Lu tax tey xoolal ay xale yu ndaw ñoo fanaan fii ci tànt? Ku leen fi fanaan loo Yàlla, ku leen fi fanaan loo Mawlana Cheikh Ibrahim. Valeur yooyu nañ ko jël, valoriser ko, parce que Sénégal dafa am benn valeur boo xam ne sentir guñu ko. Message bi nag maa ngi koy wax président de la République, son excellence Macky Sall, ak membre gouvernement bi nga xam ne tey ñoo gouverner Sénégal ak li ko wër. Koo xam ne da ngaa uuf sa njaboot, da nga ci gis lu nekk, waaye loo ëpp loo ci gis rek mu ngi mel ne gaañu gaañu bi nekk sa tànk rek. Am na ay jumtukaay yoo xam ne boo ko ci dee laal ko ci dana wér, waaye boo ko seetaanee doo ci am benn résultat bu baax, dana la indil jafe-jafe. Kon ñu ngi lancer message boobu di ko wax képp koo xam ne kilifa la nekk ci suñu nguur gi, ndax àddina amuñ fi dara lu dul mayante xel. Xel boobu ñu ngi koy may njiitu réew mi.
El Hadji Ibrahima.
May leen bàyyi di fi nokki nokki yi. Kon Sénégal war nañoo jugaat pour njukkal Yàlla, waaye ñi ngi nelaw ba léegi. Bàyyi dem na ba Niger, mu bind Seydi Ali leetar ne ko maa ngi ci dëkk boo xam ne ku may weddi nekku fi, comme ni ko waa dëkk bi waxee. Bi xilaafi ahli Sénégal ma zalu fi nawmihim masakin ma arafu, wa xaasatan ahli Kawlax. Wuteeg waa Sénégal, ay miskin lañ ba léegi, ñu ngi seen nelaw yi, xamuñ dara, rawatina waa Kawlax.